Kànnaar gi moom du ma ci sori tamit. Ndax wax naa ko, waxati naa ko tamit.
Waaw, wax nga ko, waxati ko.
Ñi may dégg te ñi ma koy defal xam nañ ko. Kànnaar gi dafa doon loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi may gis, sa soxna wan la ginnaaw, wala sa borom ko wan la ginnaaw, wala ngay liggéeyal sax nit mu la takk sa wala mu la buntax, moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam nit ku weex la, ak ku ma doon rek, moo xam sax am naar la, wala tamit sa soxna wan la ginnaaw, wala nga ñàkk ci moom yaakaar ne la Yàlla dimbali nga ñëw ci man. Lii mën naa ba ñetti baat damay ubbi lii wax te la ma cay wax, tëj ko sa aajo faju.
Fam toog.
Déggoo de, bu la neexee laa boo may woo téléphone la ma lay wax, boo ko defee laa wax, mën ngaa bañ a couper téléphone ma defee la ko sa aajo faju.
Laa ilaaha illallaah.
Xam-xam dafa am te Yàlla xam na ko, mbirum noob dama ci am tawfeex, te man bu ma ko defee li des sa dund nit mënu ko dindiwaat, te bu ma ko defee kooku dana toppin toppin woo xam ne day yéeme ci yow.
Loolu mooy garantie. Tubarkalla.
Nee naa lii def naa ko ñaari xaj ñu toppante, xuma la nit ak nit. Ki may dégg nag weddi ko na ñëw essayé ma, maanaam na ñëw jëflante ak man, xool baax na.
Loolu de kéemaan la. Na jëflante ak yow. Tubarkalla.
Bu xoolee dana xam ne man duma ñooñu te ñoon duñ man.
Ñun duñu mën.
Te loolu wax naa ko, waxat naa, gis nga xam-xam nee naa la sëriñ am na sëriñ soo xam dañuy génn ci internet di wax te la ñuy wax xamuñu ci dara.
Wallaay dëgg la. Xam-xam du pexe.
Lu mu guddi guddi dañ may woon ma sëñ bi am na client bu ma woo, maa bëgg nga jàpp ma ci. Bu fekkee ne Yàlla dara naa def tawfeex ci jëmm jooju ma dimbali ko, kooku di ko tàgg taman mi toog la. Képp koo xam ne moo xam bitim réew nga nekk, France, Italie, Amérique, foo mën a nekk rek, wala Sénégal gi sax.
Dama lay laaj Modou ban genre nit la quoi, ban genre nit moo xam ci làmb ak bu dul làmb ak yëpp, ban genre nit.
Xam nga keroog dégg naa Demba wax benn wax.
Demba Xare.
Waaw. Nee na Modou nit ñi xamaguñ ko. Bu ñu génnee ci ordre làmb mu nekk nit ak nit ci lañ koy xam. Te effectivement seede Yàlla jarul sone. Lu garaaw laa lay wax, nit ñi xamaguñ ko. Bu ñu génnee hors de làmb après la ñuy xam kan mooy Modou, jëmm jooju ci lañ koy xam incha allah. Mais dama ne maanaam kuy jël exemple wala ngay jël royukaay wala nga bëgg maanaam xaw ma na ban moo laa ko mën a trouver, demal ci moom.
Idole la daal dëgg bu ma la déggee.
Waaw, parce que nit moom bu nekkee nit boo xamante ne du dugg ci ay détails, naa fekkul, du wax ci waxu jàmbur, du wax lu ñaaw nit rek, kooku nit ku gën la. Wallahi alazim, ba pare am diine. Non, tey su ma toogee Yàlla bu ma ko catu quoi, macha allah, bëgguma sax di toog xam nga di wax ci moom, mais dama ne nit ku baax la. Maanaam nit booy wër xarit, ah boo ko gisee jàppal, parce que bu la rëccee amaana mën nga bañ a gaaw amaat xarit bu mel noonu.
Waaw.
Yeah.
Ok, am na solo. Combat bi jeex na. Gars yi nee nañ Modou Lo Sa Thiès, ñii nee nañ Tapha Tine, ñii nee nañ Balla Gaye numéro 2.
Waaw,
Papis ban position ak lan la gis? Parce que am na wax joo fi waxoon ne Tapha Tine moo gën a neex a daan ci Modou Lo fuuf. Xaw ma ndax ba tey yaa ngi ci wax ja wala da nga koy dàq.
jëguma ci de. En tout cas lenn laa lay xamal, ñaari adversaire potentiel ñoo fi taxaw pour Modou: Tapha Tine, Sa Thiès.
Waaw,
Pour man, waaw, pour man.
ñaari adversaire potentiel moo fi taxaw. Kon nan nga déggee yenn wax chroniqueurs yi mu mel ne dañoo écarté ñooñu bëgg a andi Balla Gaye 2?
Non, bu fekkente ne Modou ci chemin bi mu nekkoon foofu la wax, bon ñu ngi ci chemin boobu ba léegi, parce que moom moo waxoon, moom moo ne mayewul revanche, jëlul revanche.
Waaw,
Donc kay da ngay xool ñi fi des, man foofu laa ko teg. Te xam nga tey Sa Thiès même bu dul dara, xam nga waaw, bokk na ci mbër yi nga xamante ne voilà macha allah quoi. Waaye xam nga macha allah, te mérité na lu tax mu war a mën a bëree combat royal aussi, xam nga def na ko fi. Bien vrai que combat yu bëri jàll na ci, xam nga échec ko, xam nga, mais bon sunu borom moo ko namee noonu. Siteu mi ngi nii tey am na fi combat yu bëri yoo xam ne dafa waroon yéeg mu échec, mais tey gis nga sunu borom bi mu ko tuddee, xam nga loolu du ci dara, sport la. Te jot nañu marqué seen empreinte ba pare, défaite ak victoire yooyu ci làmb la bokk, xam nga. Mais ñoom marqué nañu, Sa Thiès marqué na empreinte am, Tapha Tine aussi pareil, xam nga. Ku ci Modou jël rek man pare naa ànd ak moom, amaluma ko choix nag ci adversaire quoi.
Ok, ñu benn bennal ko, ñu taxaw ci Sa Thiès.
Waaw.
Lan moo tax supporters yi Modou Lo yi bëgg Sa Thiès?
Non, bëgguñu ko de, yërmande la peut-être ak bon bañuñu ko, mais du supporté wuñu ko.
Waaw.
Munuñoo loolu munul nekk sax, munuñoo supporté Sa Thiès. Ñoom mën nañu am yërmande nag, comme tey man Sa Thiès am na beneen combat isama la ma amoon yërmande pour mu daan, xam nga, parce que ñiiramtal la quoi, xam nga. Mais du ay question de ay non dañ ko bëgg wala ñun kenn moomuñu, man boog man kenn ginaaru kenn nenu ma, xam nga. Li ma sentir te mu nekk lu correct loolu laay wax, xam nga. Du lu ma sentir lu ne ma wax ko nag, mais lu ma sentir te mu nekk lu logique dama koy wax, te loolu laa jàpp ne xam nga war na mën a tax Modou may ko chance, loolu laa jàpp. Mais du lu Modou wax wala lu ma waxtaan ak moom, déedéet. Man sama lu ma jàpp ak lu ma gëm rek laa wax, xam nga, voilà.
Ok, est-ce que Sa Thiès ak Siteu seen façon bëree yi méngoo na? Est-ce que Sa Thiès gënul nekk poson ci Modou ka Siteu?
Non, Modou moom mënatul am adversaire boo xam ne da nga koy tiital wala poson la. Non, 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 loolu moom on a disconvient même pas. Loolu moom kenn du ci, voilà, loolu moom saay.
Yow daal Sa Thiès fi mu ne nii moom jël avance am terew laa nelaw, terew laa lekk, terew laa.
Yeah. Non, Sa Thiès moom mooy non kuy muy Sa Thiès ak keneen ku mu mën a doon.
Non, instant yi ci Sa Thiès lañ nekk.
Waaye ma ne keneen ku mu mën a doon, man amul ku Modou di jël avance am may mu may teree lekk wala mu may teree naan. Non, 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 loolu amul, amul, déedéet, parce que moom mi ngi lekk, mi ngi naan. Donc kay moom bu xelam dalee, man sama xel dan la war a def? Xaa du nit, du góor rek. Waaw, mënul romb lu dul nit.
Ok, rapidité bi nekk ci moom ak aussi tamit arbitre pipe rek mu jóge fi, est-ce que aussi tamit loolu kiiwul ci moom?
Non, man moom loolu moom bëgg naa ko ci moom quoi, franchement.
Ah.
Waaw, loolu moom bëgg naa ko ci moom.
Taxaw ci digg géew jeexal.
Waaw, man moom waaw, bëgg naa loolu quoi.
Ah, moom Sa Thiès de moom ak dem ci saaku du am de, dem làng du am.
Ah waaw, moo tax man la loolu bëgg naa ko.
Ah.
Ah, loolu moom
Buñ fa yeggoon ñoom ñaar, nga yaakaar li xewoon contre Ama ak Boy Niang mën naa répété?
Lu ko raw mooy am incha allah. Moo doo mën ñii ñëpp, moo doo leen mën incha allah. Tey neexu la wax nag, parce que boo koy wax xam nga tey non, tey du ay question de du ay question de ne ay kii wala dara, xam nga, mais ah moo daan nañ yónni yàgg rek, nañ yónni yàgg rek, yàgg bawul dara.
Boy baal fil bi, baal fil bi. Ba li ngay wax garaaw de, boy yi moo doo leen.
Xam nga tey booy wax ñu ne non kii lii wala lii, xam nga, mais chaque jour samay wax li may wax rek jalu muus la, saa yoo waxee da ngay daj.
Wàq daj.
Nañu dem rek ñu si ñu yónni yàgg, yàgg bawul dara.
Ok, buñ jógee foofu Tapha Tine, parce que sax kawam ñëpp nee nan ak ñenn ci monde làmb sax ka ne Modou dafa ragal Tapha Tine, loolu de maa ngi koy doog a dégg.
Waaw man
Modou ragal Tapha Tine am di.
ah am ni sax xam na ne Modou ragalu ko. Kon donc kuy wax waxu supporter ngay wax ak tey wax pour jaay pour nit ñi, xam nga, pour Modou mën a jël. Mais góor dama ne Modou amul lu muy ragal ci àdduna, waxuma la sax ay entre góor sax dafa tuuti. Modou yàlla rek la ragal, bu weesoo yàlla ragalul dara.
Lay dëgg.
Dama ne Modou wallahi yàlla rek la ragal, bu weesoo yàlla ragalul dara. Saay Modou ay àll bu ay gaynde nekk nii sax dox na fa, dox ba dajeeg ay eaux et forêt, ñu ne ko sawaay ay gaynde ngi fii. Li may wax lu ma fekkee la, te teewul lu mu war a def daf ko dem def. Waxuma la ay waxu pour ay cax nii de, dama ne àll boo xam ne ay gaynde ñoo fi nekk, muy dox dajeeg eaux et forêt, mu ne ko bul dem, gaynde gi instant day génn di naan, te teewul li mu war a def daf ko dem def ba pare.
Ok.
Kon xam nga ne kooku saa ay keerul ay du ay nit lay ragal dara.
Ok, mais fi ko amateur yi waxee mooy que làmb da leen a yàgg boole, mais ba tey du ngeen dégg ñu wax ci wax ju jëm ci Tapha Tine quoi.
Waaw, moo tax ñu ne la nit day bëgg rek, mais sunu borom mooy dogal.
Mooy dogal.
Yow sa bëgg-bëgg ngay am. Li ñu naan yàlla na nga dee taxul nga dee, yàlla nga gudd fan taxul nga gudd fan. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais yow da ngay am sa bëgg-bëgg, nga bëgg sa bëgg, mais lii am sunu borom moo koy dogal. Waaw, loolu kenn mënu ci dara. Nit ñi nañ bëgg rek, loolu du ci dara.
Taay taay yi nag, taay yeeg gabar yi méngoo.
Modou bëri na fekk ku ne taay bu ne Siteu mi mu bëreel moo ko sut fuuf, loolu du ci dara.
Ah, am di Moustapha la nga waxoon jógoo te Modou am di la dàq dàq.
Déedéet di ay ba Abdou Moustapha maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm, xam nga, ak ñoom Bada Jonn suma père, xam nga, maa leen di ziar bu baax a baax, xam nga.
Waaw, père Fara.
Mais li ma waxoon jóguma ci, lu ma gëm la, du ay question de pour wax pour ay defante wala wax pour nii. Man li ma gëm loolu laay wax.
Mooy li nga gëm mooy lan?
Mooy non, du ma ci wax sax di ko tooñ, nañ bàyyi ba yàlla def, xam nga, affaire yi taxaw wala yooyu, xam nga, su boobaa tooñ lay doon, xam nga, waaw.
Bu taxawee nga dellu ci li nga waxoon. Fi ñuy jeexale yéen seen diggante ak Balla Gaye numéro 2, ñi koy sàkku nag?
Waaw, ñooñu seen bëgg-bëgg la rek, loolu lañ bëgg.
Balla Gaye,
Waaw, loolu lañ bëgg ñoom.
yéen nag bëggu leen ko.
Non, ñun du ma ne ñun bëgguñu ko, parce que tey ba ci suñu côté am na ñoo xamante ne bëgg nañu Modou bëre ak Balla, ci ñu ma xam quoi. Da ngay gis di démb rek moo ci mujj, waaye jël leen Balla, jël leen Balla. Mais mooy li may wax chaque jour rek, man aw ma décision bu may jël ci ku Modou war a jël ak ku mu warul jël, mais ku mu jël ànd naa ci ak moom. Yeah.
Ok, Papis, kan moo la sañse?
Waaw, suma sëriñ, suma sëriñ Youssouf Fall, daal yi Ousmane Si moo ma ko jox.
Waxal daal daal de laa bëgg waaw. Si jasne.
Si de moo ma joxoon daal yi sama waa ji.
Ah non, si nag sa waay la.
Kooku sama xarit la, déggoo li ma la, du ay làmb wala ay nii, yàlla moo def ñu xamante depuis olympique. Olympique loolu ma lay wax, c'est à l'époque, jamono jooju ku dégg tubaab doo fay impôt. Xam nga loolu yàgg na, xam nga foofu, xam nga boobu ba léegi dara, xam nga yàlla mi ñuy suturaal. Du nit moo jàpp sama loxo présenté ma Ousmane Sy wala dara, non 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 non, yàlla moo def ñu xamante olympique, xam nga, bu yàgg, xam nga mu nekk nit ku baax. Waaye mooy comme li may wax rek, wax ci nit bu bari sax bu yàggee mën na am nga catu ko wala dara, xam nga. Di ko nuyuwaat encore une fois, di nuyuwaat tamit suma xarit Pape Alioune Ndiaye bu baax a baax. Kooku moom fils bul juum.
Ma bàyyi la nga nuyu ñu jàpp ci combat bi ak fi nga dem.
Waaw, posal.
Papis, daal li nga ne ku la ko jox?
Ali de si jasneer ma ko jox Ousmane suma waa ji.
Ah, si de man sama xel dem na ba 25 mètres jasneer, xaw ma 30.
Barki alxuraan moo te maanaam juróom daa fekk nekku fa sax, nekkul place ba de.
Xoolal làmb la. Non, man moo ëpp.
Bu fa nekkoon kay rouleau la lay jox, rouleau. Barki Serigne Touba, kooku moo mën ñëpp. Mooy li ma la wax sànq rek, kooku moom dama koy bàyyi ak yàlla rek, xam nga, ginnaaw yàlla Moodu moo tax ñu xamante, xam nga.
Xam nga du mooy li ma wax sànq, du nit moo ma ko ñëw présenté jàpp suma loxo ne ma Ousmane a ngi nii wala lii wala lii, déedéet. Yàlla moo def ñu xamante depuis olympique. Xam nga di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal famille yëpp. Yee di nuyu tamit suma benn grand, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm fépp fu mu nekk, muy am di ko maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak famille yëpp, soxnaam ak ay tuut tànkam ak seen waa kër PA10 ñëpp, maa ngi leen di nuyu di ko ñaanal jàmm.
Ok, bala ñoo jeexal aussi tamit, fan yii passé yaakaar naa ne dégg nga benn réaction boo xam ne Laye Gothé moo ko defoon, Eumeu Sène aussi tamit dellusiwaat ci réaction boobu, mais dafa mel ne gars yi xaw ma nan laa ko mën a waxee, daa mel ne xeexukaay lañ ko bëgg a def, xaw ma actualité du moins lañ ko bëgg a def. Nan nga jàngate wax boobu noonu?
Lu mu wax?
Ah, xanaa seetaanoo ko wala nekkoo ci réseau bi?
Lu mu wax?
Laye Gothé dafa waxoon ne Modou Lo mënta bëre.
Kuy la kuy kooku? Kala?
Papis Laye Gothé rakk Modou Anta.
Ah non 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 non, loolu moom saa gémmiñ guy nàcc la, du wax jàmm. Kooku moom dama lay wax benn affaire, mënul wax lu baax ci Modou.
Mais Laye Gothé li
Waaw, moom laa lay wax, waaw, booy boobu laa lay wax, moom laa lay wax, mënul wax lu baax ci Modou, parce que su ma juumul foofu seen bërëb boobu, foofu la nit njëkk a génn ñu naan ko da nga nduroog Modou, mu naan bu ko kenn waxati. Donc te mën naa ne tey kooku loolu li mu ko yàqal rek ci àdduna xamu ko, parce que tey déjà.
Non, mag ji waxu ko de, rakk jee ko wax.
Non, mais dama ne waaw, moo tax ma ne la kër googu noonu gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Sëgam foofu la nit ñi ko génn ñu ne ko da ngaa nduroog Modou, mu ne boo kenn waxati. Te gis ngeen fi mu mujj. Donc nag bu fekkee dafa am frère am lañ wax bu génn, te kooku gis ngeen barki Demba Ndiaye sunu waa ji sëkk sànni ni mu ko def Thiès esama la. Donc am na yoo xamante ne ay détails la, xam nga du ma ji yooyu moom, du ma ci man, du ma ci focus quoi, yooyu moom du ma ci focus. Léegi après.
Léegi après Eumeu Sène aussi tamit ñëwaat na ci fee yooyu.
Un.
Waaw, dëggal li booy bi wax.
Non, ama waxul lool de.
Ah.
Ama waxul lool de.
Ah, xanaa nekkoo ci réseau bi.
Non, ama waxul loolu.
Ah, man kay maay wax ak yow.
Eumeu Sène.
Waaw.
Non, waxul loolu.
Taay si nga kay.
Waxul loolu, waxal leneen. Ama waxul loolu, ama du wax loolu.
Lan moo tax du wax loolu?
Non, waxul loolu. Wax Pour mu wax lan, Modou mënul bëre?
Bu ko waxee nag. Waaw.
Non, ama waxul loolu.
Non, dane booy bi li mu wax dëgg la, parce que Sénégal dafa naqaree waxee nag, mais booy bi li mu wax dëgg, parce que booy bi dane Modou mënul arbitre bi sifflé mu jëlee fi mbër, jàpp la, duma la, daan la.
Waa léegi Modou nu mu fi jëlee mbër yoo xam ne taxawuñ? Modou ñi taxaw ñëpp daf leen fi jëlee teg leen nële. Xool leen combat yi mujj nii, ñi taxaw, ñi nga xam dañoo taxaw sampu, Modou da leen fi jëlee teg leen nële. Soit boo taxawee Modou da la fiy jëlee wala nga jëlee ko fi. Boo taxawee. Mais Kanta non, Mamadou Ngom waxul loolu de. Mamadou Ngom, yow yaa wax Modou mënul bëre. Non, waxul loolu. Bàyyi ba ma dégg ko ci gémmiñam. Waaw, incha allah.
Ayca jaakaraay bi, kontaan naa ci yow.
Waaw, mais ñoo gën a kontaan. Waaw, di la nuyu bu baax a baax a baax yow Modou Anta, xam nga di rafetlu sa liggéey, macha allah. Man moom li may wax rek, macha allah, yow moom xam nga yéen ñëpp seen liggéey rafet na, mais rawatina yow ay Lamine, xam nga ay El Hadj, xam nga suma doom nday Modou Mbaye, xam nga seen yéen moom seen liggéey macha allah quoi. Yàlla na leen yàlla defal jàmm, xam nga gën leen may wér. Ni ma leen ko waxee, xam nga di nuyuwaat sumay xarit yi nga xamante ne ak sumay di masawu tamit suma famille ak sumay xarit, parce que tey gis nga yi fi jot a xew yëpp bu amee tey ñoom dañuy am lu leen metti, xam nga sumay xarit ñoo xam ne man ak ñoom benn lañ, duñu ñaar, xam nga di nuyu ñii ñëpp, di nuyu ku ci mel ni mbër Ifal, maa ngi koy nuyu, di nuyu Ahmada mi, xam nga ñii moom su may deret lañ quoi. Demba xarañ loo pata de luxe Maysa sama kaana bi Modou Laye, xam nga Ribéry Issa sama doom la, Idi Ahmed, xam nga di nuyu Baba Abou Sow, xam nga sama waa koñ ñëpp bàyyiwuma kenn, xam nga Dexeya, xam nga Modou Ba mention spéciale, xam nga li ma la wax, kooku moom kenn la ci man, Baye Fall bi maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm, di nuyuwaat comme ni ma ko waxee Pape Alioune Ndiaye Dasagana, xam nga Mama Aji Ousmane Sy, xam nga Lor Soxna ak suma benn grand boo xamante ne ñu ngi koy wax Diouf, Diouf borom Dubaay, mi ngi noonu ci yoon bi sax di egsi, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, xam nga du nuyu waa diaspora bi yëpp comme ni ma ko waxee sànq, di ñaanal tamit Wally Seck la setam bii mu jëm, suñu borom may ko ci ndam lu kawe njortam, waaw defal ko may ndam bu kawe njortam, di nuyu ay xaritam Njoogu Mbay, di nuyu tamit Mara suma copain borom Paris, doom day Baye Niass, xam nga maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga di nuyu waa Paris yëpp, xam nga ah.
Comme dóoran na la.
Waaw, di nuyu tamit Pawlish Mbaye tamit, Pawlish Mbaye, xam nga parce que xam nga man ñemee ma làmmiñam bi, xam nga maa ngi koy nuyu, di nuyu tout tànkam yi, xam nga comme ni ma ko waxee, di nuyu Loor tamit soxna, di nuyu suma xarit petit transitaire, xam.
Xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu tamit ñëpp ñoo xamante ne, xam nga, ñu ngi jàpp ci combat Modou yi. Xam nga, mooy ñi nga xamante ne wax naa seen tur, ku ci mel ni Ablaye Niang tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit service de l'ordre, policiers yi, maa ngi nuyu policiers yëpp, policiers yi, sapeur pompiers yi, xam nga, waa CNG. Di nuyu tamit waa jàmm gën yëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ séqaloon affaire bi. Bien vrai que làmb la, xam nga, mais après bu jeexee jeex na quoi. Xam nga, di leen ñaanal jàmm, di nuyuwaat suma famille bu baax, di nuyuwaat Faala monsieur Diagne, di ko ñaanal wér. Xam nga, sunu borom kàttanal ko, parce que kooku mooy li may wax rek, suma xarit la. Di ko nuyu, di nuyu, xam nga, mama Bigué, di ko nuyu bu baax a baax. Xam nga, di nuyuwaat suma yaay bu baax, di ko masaw bu baax, xam nga, parce que tey affaire dafa xaw a métti, xam nga, lu ne ngay dégg TikTok bi léegi. Xam nga, di nuyu waa TikTok bi yëpp. TikTok bi, xam nga, man day damay toog chaque jour ñu may yónnee affaire yi, xam nga, commentaire yi, xam nga, lépp, xam nga, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, parce que xam nga, ñoom ñëpp jëndaloo leen connexion, xam nga, te da ngay dajeeg nit ñi, xam nga, ñu lay bégee, xam nga, te defaloo leen dara, xam nga li ma la. Donc maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk foo nekk di ma bégee rek, maa ngi lay nuyu, di la wax nga ñaanal ma suñu borom defal ma jàmm, defal ñu jàmm, defal ñëpp jàmm. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyuwaat Amadou Sall bu baax ak ay waajuram, xam nga, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu képp kuy jàppale Modou nag, foo mënta nekk ci àdduna, maa ngi lay nuyu. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, Papis Xarañ loolu lañ jël si woon tey.
Mais Modou Anta, di nuyu tamit, xam nga, staffu Modou yi. Waaye di nuyu coach Jabon. Coach Jabon maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu coach Ngom. Coach Ngom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, xam nga. Di nuyu ku ci mel ni As Baro ménagère, di ko masaw, Pambay coach Lato, waa jàmbaar tamit maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, xam nga. Di nuyu tamit ñi nekk ci staffu cumbukaay bi, xam nga, Serigne si ñoom, Serigne Cissé, Serigne Mor Sa Touba, mention spéciale, xam nga Masila suma waa ji nga xamante ne moom kenn la ci man, xam nga, lu ma xewlee, xam nga, mi ngi noonu, sëñ Cissé bu Serigne Babacar Sy, xam nga, di ko nuyu. Di nuyu tamit Kéemaan, xam nga, di nuyu ñëpp. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne dañuy ñaanal Modou, ñu ñëwoon jóge sëñ Mor, waaw, jóge fu ne fu sori. Am na ñoo xamante ne sax yàlla xam na ne ba léegi demaguñu, ñu ngi fi. Isamalax maa ngi leen di nuyu, parce que tey nga xewle, ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw, munoo def lu dul sant leen, gërëm leen. Ak fi nga xamante ne man maa déplacé wu dem fa fépp, du ma tudd, maanaam ili li ko dalee nangaan sàmb di teg ci nuyoo bi loxo laay njombor, li ko dalee nangaan sàmb ba munde ba Gàmbi, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Te su ma waxee ñoom xam nañ seen bopp. Isan mala di ñaanal ñëpp jàmm. Li ko dalee fii nag kër kilifa diine yi, bàyyiwuma kenn, maa ngi ñaanal ñëpp, di leen wax ne jërëjëf. Modou moom àdduna ñoo koy ñaanal àdduna. Da ngay dem foo xamante ne xamoo fa kenn sax, ñu lay wax ne xama ñu ngi ñaanal Modou. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di nuyu ñëpp, di nuyu tamit Nicolas depuis France, xam nga, di nuyu frère Fala tamit Zal ak soxnaam, xam nga, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne yàlla na leen yàlla defal jàmm. Modou Anta, jërëjëf.
Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen ci Gaston Production, jërëjëf.
Ak Medoune.